Ndeysaan.
Waxal alladi yaba muayanata rasuli hasadan. Kii bañ a jàkkaarloog Moustapha ngir bañ ko ak ñàkk koo gëm, defal nànk. Sa bët yii ki tax Yàlla bind leen mooy njool màkk. Waxal yow mi bañ a déglu njool màkk ak waxi njool màkka, defal nànk. Sa nopp yii amul lu ñu dàq lu leen gënal ci ñu dégg ko lu dul rasulillahi waxi suñ njool màkk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax ci njool màkka, leeru njool màkka la leen Yàlla binde. Wa ma yastamiu mustamiun illa bi masma'in min rasulillahi. Yëguloo ni dégg bi ngay dégg transmission bi, sujet verbe complément li koy ommat ba mu dugg sa nopp nga mën koo xam, dugg ci sa cerveau nga mën koo distinguer leeru Seydina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa Sallallahu alayhi wa sallam.
Alaaji, yëguloo ni Yàlla bi mu bindee doomu aadama ba egg ci xotti gémmiñ bi mu ko xottee daf caa toqal leeru Moustapha.
Waaw.
Moo tax bu neexee nga xam, bu naqaree nga xam, bu safee suukar nga xam, bu wexee nga xam, bu lewetee nga xam. Saveur yi ak sensation yi ngay am, les cinq organes de sens leen di alimenter mooy leeru rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Maa fil kawni mu waay wa ma wala fii ma kaana ak sax wa ma fii ma lam yakun wa ma fii ma lan yakuna illa wa Mustafa saaqihim.
La ilaha illallah.
Sallallahu alayhi wa sallam. Oh, la ilaha illallah.
Gis nga Yàlla dafa bëgg àdduna ak alaaxira am équilibre. Wa huwa alladi jaala al-layla wa nahaara xilfatan. Lu tax? Liman araada an yadhakkara aw araada shukura. Sidi Ahmad, jaala al-layla wa nahaara.
Labbayk. Waaw.
Yàlla bu jëloon àdduna def ko guddi rek fu ñu jëm,
Dina metti de.
wala bëccëg rek fu ñu jëm.
Kenn xam ko.
Waaye bëgg guddi ak bëccëg ñu koy jàng di ci jàngat innal jadidayni iza masawlaya ala jadidin adna yaahu lil bila wal bala.
Ida mastawlaya.
Adna yaahu lil bila wa in ataata al hawa li ma kaana bayna al jadidayni adna yaaka ayyuhal mutiu lil balaa'i.
La ilaha illallah.
Boo toppee sa bopp, topp àdduna, topp neex-neex yi, daf lay yóbbu ci balaa u. Te al balaa u gaayatul ibtilaay. Waaye bu nekkee nag danga kaa topp nag muy baax, nga ci topp Yàlla fa mu la jëm ak yow mooy lil bilaa i. Alaaji Maalik a dégg.
Kenn du moom.
Xam nga bilaa u mooy firi rab, balaa u mooy firi nattu boo xamante ni la tax ñu teg la ko sa loxo nga ca.
La ilaha illallah.
Xam nga al mihnatu ak al minhatu ak al imtixaanu. Al mihnatu mooy nattu buñ la nattu. Al mihnatu, al minhatu mooy may. Al minnatu mooy xéewal gu jóge ci Yàlla.
La ilaha illallah. Min na too wóor de.
Yooyu yëpp nag kenn na koy tege mu Yàlla. Waaye lii xéewal bi gën a mag ci xéewal yi mooy Yàlla bind la nga nekk basharan sawiyan. Xoolal Moustapha am loxo nga am loxo, mu am tànk nga am tànk, mu am jëmm nga am jëmm, mu am tur nga am tur, mu am ndey nga am ndey, mu am baay nga am baay. Waaye sa jëmm jooju du am valeur fii ak gëmoo rasulillahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Oh.
Hop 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 hop. Munu ne.
Ashraf Allah.
Xam nga Sidi Ahmad, wala qad karamna bani aadama.
Labbayka.
Yàlla moom moo jël ci mbindeef yi mu ni aadama ma gënal, waaye aadama taxul.
Wallahi.
Ku tax?
Xam nga ko tax?
Ku tax?
Moustapha mi war a ñëw yore jëmmi doomu aadama moo tax doomu aadama gën.
La ilaha hop hop hop.
Sidi, xam nga Moustapha amul ko mbokkal ndey ak baay, amul mag, amul rakk.
Waaw. Déedéet. Amul mag, amul rak.
Xam nga lu tax?
Lu tax?
Yàlla day bañ ko ko def moroom.
Allahu akbar.
Sallallahu alayhi wa
Kennal ko.
C'est bien parlé.
Chettt.
Fekk fi ndey ju ko jur, fekk fi baay ju ko jur. Xam nga lu tax?
Lu tax?
Day bañ ko ko yónni ci lu neexul Yàlla.
Oh.
Chettt.
Fa jaa munfaridan huwa rasulullahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo waay arsalahu llahu lil alamina rahmatan wa hidayatan id huwa aynu rahmati wa aynul hidayati. Dégg waaw,
Aynu hidaaya.
Chettt.
xam nga Yàlla dafa bind rasulallahi
Sallallahu alayhi wa sallam.
bi machiatihi, xalaqa rasulallahi min al maxluqina maadudan wa kaana xayra al xaliqati.
Mu bokk ci ñi Yàlla bind, waaye bi ñu taxawee moo ci gën. Isla maxluqa illa li ajli rasulillah. Képp ku Yàlla bind wala mu amal la, mi ngi la amal taadiman wa ijlalan li rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Falal wa ma xalaqa rahmanu shay'an li nafsihi siwa
Shay'an.
Sayyidil mahmud.
wa huwa habibu.
وما خلق الرحمن
Oh.
شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو حبيب.
وما خلق الرحمن شيئا لنفسه سوى سيد المحمود وهو حبيب.
وما خلق الرحمن شيئا لنفسه.
Xolal wa awjada
وأوجد باقي الخلق تعظيم حبه.
taadima xibbi fadul arshi mahmudun huwa wa hada Muhammadu.
وضم الإله اسم النبي باسمه أنت على حمد.
Yàlla dafa bind nit ñi pour ñu jaamu ko, bind ñu tere nañu Moustapha ngir ñu ànd ak Moustapha jaamu ji Yàlla.
إذا قال في الخمس المؤذن أشهد.
Kon Moustapha moomu Sidi Ahmad moo tax ñu daje tey fii. Damay introduire, commencé gu ma gàmm gi.
وشق له من اسمه ليجله فضل العرش محمود وهذا محمد.
Mu ni fadul arshi, Yàlla mi nga xamante ni huwa arrahmanu allazi stawa ala al arshi, al istiwaau maalumun wal kayfu majhulun wa sualu anhu bidaa. Waaye arrahmanu moomu nga xamante ne allama alquran ba pare xalaqal insana, huwa arrahmanu mahmudu.
Allahu akbar.
Wala Muhammad mi nga xamante ne mooy aynu rahmati Muhammadu. Yërmande bu doon daa ci la Yàllay capp di bind yonent yi, waaye potu daa bi mooy Rasulullah.
Sallallahu.
Oh,
Cettt.
nga ni pot daa bi.
Ma ni daa ji Yàllay binde yonent yi day capp ci daa ji di bind yonent yi.
Waaw.
Xam nga lahum karamun wa karamatan li anna Allaha kullun min al anbiyaai xad xuliqu min rahmatin wa aynu rahmati huwa Rasulullah.
Sallallahu alayhi.
والله ما خلق الإله ولا برا.
Moo tax Cheikhu Tidiane li muy wax maamam, bu ko waxul maamam, waa këram waxuñu ko maamam, kenn dootu ko wax maamam.
والله ما خلق الإله ولا برا.
Amul kenn ku toog di julli ci Moustapha ba egg ak ci moom ci cadre allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati.
والله ما خلق الإله ولا برا.
Boo ko déggee cheikh la wala gaa yi cheikh la waaye wala waa kër cheikh la wala ndongay cheikh la wala njabootu cheikh la, bu dul ñii kenn du ko wax Rasulullah.
والله ما خلق الإله ولا برا.
Wallahi maa xalaqa al ilahu wala bara.
والله ما خلق الإله ولا برا.
Barrin bara tula tawa jismanuhu ka huwa ka qidxi nabhatin matniyil kara.
والله ما خلق الإله ولا برا.
Bara yebri bariya.
والله ما خلق الإله ولا برا.
Wallahi maa ngi jiñ ci Yàlla, maa xalaqa bindul allahu bur Yàlla wala bara yettul.
بشرا يراك محمد بين الورى.
Basharan yura bayna alwara ka muhammadi.
بشرا يرى بين الورى كمحمد.
Wala tara wala ara wala nara wala yura bayna alwara fi lwara ka muhammadi.
بشرا يرى كمحمد بين الورى.
Amul kenn ku Yàlla bind wala Yàlla amal ko nga koy xool naan kii moom Moustapha ñoo yem, nga am looy tëkkaleeg Rasulullah.
يا سيد العقلاء يا خير الورى.
Xoola wa kullu aqilin fa rasulullahi sayyiduhu.
يا من أتيت إلى الحياة مبشرا.
Xoolal Moustapha jaa ila alxayaati wa ila nnaasi bashiran wa mubashiran wa haadiyan ila llahi bi isnihi wa sirajan munira.
وبعثت بالقرآن فينا هاديا.
Yàllaa ko yónni bil qur'ani, jox ko alquranul karim haadiyan.
فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا.
Xanaa xamoo ne alquran bu xasee atte amul recours? Maa la ko wax. Atte alquran bu xasee daanu, amnistie mënu ci dara.
La ilaha illa Allah.
Anna nafsa bi nafsi daanu na ba pare.
Yàgg na.
Wala ayna bil ayni daanu na ba pare. Wa sinna bil sinni daanu na. Wal anfa bil anfi wal juruha qisaas. Gis nga ba mu jaaxee, atte jooju laa ni amnistie mënu ci dara.
وبعثت بالقرآن فينا هاديا.
Yàlla moo yónni Moustapha, jox ko alkitaab al mubin.
وطلعت في الأكوان بدرا نيرا.
Al insanu daiman fi talabi alhaqi wa talabi alhaqi.
وطلعت في الأكوان بدرا نيرا.
Anadaka arsala alhaqu rasul alhaqi wa jaa bilhaqi bikitabil haqi wala haqa illa ma haqqaqahu rasulul haqi bi kitabil haqi.